Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
Sëriñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu, bu Sëriñ Tuubaa xaadala ko lamataloo daan jàngale, day boof di yéemu ba am bis am ci mag ñi ñu ko wax ne ko bu sëriñ bi di wax da ngay noppi. Mu ne leen xanaa ma jiim ko. Am bis sëriñ bi di wax mu ne cell. Sëriñ bi ne xanaa Masamba Kanni dafay nekkul? Mu ne axakay ne bëreet. Mag ña xam ne la muy def neex na sëriñ bi, siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa woolu sëriñ Masamba Kanni ak sëriñ Afiya Ñang ak sëriñ Mouhamadou Diop Masamba radiyallahu taala anhum, ne leen saa borom dama digal ma yóbbu leen foo xam ne yàq yëggu fa, ma bëggoon ngeen dimbale ma ci bàyyi àdduna te jox ma seen bopp bu wér, bañ cee bàyyi dara. Sëñ Masamba Kanni radiyallahu taala anhu ne ko jox nañu la sa bopp bu wér, jox nañu la sunu bopp bu wér, jaay nañu la ko itam, joxaat la njëg gi def ko hadiya. Ay nit jaay nañu ko, joxaat la njëg gi hadiya, te suñ bëggoon a xaj sax bu nangu. Waaye bàyyi àdduna nag dañu di ay nit soxla nañu ci ndimbal. Bàyyi àdduna ji dañuy ay nit soxla nañ ci ndimbal. Sëñ Tuubaa xaadalahu la matal ne ko xakka saa nii laa ko bëgge woon. Bii nettali nag day gën a leeral ba ca jotaayi texe. Mel na ne lamiñ yi mooy wute waaye benn la. Wallahu ahlam. Mas naa am ñu Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo wax ne leen kunu min ashaabil janna, bokk leen ci waa àjjana. Sëriñ bi wax leen ko ba muy ñetti yoon, ñu ne cel. Sëriñ bi ne leen xuulu kunaahu, wax leen nekk nañu ko, ñu ne kunaahu. Sëñ Masamba Kanni Buso radiyallahu taala anhu loolu daf koo def ab jël nga xam ne dafa yendoo kunaahu kunaahu nekk nañu. Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa woo sëñ Moor Gay lambar na, mu dikk fekk ak ganaar fi kanamam ak paaka. Mu ne ko Moor Faal, jëlal ngànnaay loolu te lewetal ma ci ganaar googi. Mu fob ko dox ñetti jéego. Sëriñ bi ne ko Moor dellu sil, bu leen defati dara te fasu leen ci dara, bu leen defati dara te fasu leen ci dara. Soo demee na nga ci fas ci ginaar googi ne saa borom yow mi nga xam ne yaa bind lépp moom lépp, lor joo xam ne bind nga ko jëmee ko fi nun, na nga nu dimbale felal nu ko mu dem ca noon ya. Njariñ loo xam ne bind nga ko nag te nu tax defal nu ci lala soob. Am na ku ma sa ñëw ci Sëñ Tuubaa xarmataloo di ko gis ndimbal te toll ci digg dooleem. Sëñ Tuubaa xaadalu xalamataloo ne ko bindal ma yëngu, mu bind ko. Mu ne ko bindal ma yokk, mu bind ko. Mu ne ko bindal ma jekki, mu bind ko. Mu ne ko bindal ma ñàkk, mu bind ko. Sëriñ bi ne ko jàng ko, mu jàng ko ne yëngu yokk, jekki ñàkk. Sëriñ bi ne ko waxaat ko, mu waxaat ko yëngu yokk, jekki ñàkk. Sëriñ bi ne ko gis nga ko de, lenn lu ci nekk kat moyul borom bi. Yëngu moom yokk rek, waaye jekki moom ñàkk rek. Ku mënoon na jàngale Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatarlahu mas naa teg loxoom yu tedd ca kaw Sëriñ Muhammadul Moustapha ak Sëriñ Fadilu radiyallahu taala anhuma, naa leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla. Li ngeen fi gis muy nuru dara, def ko ci ginnaawu pël mu dem ak moom saxuma.
Sëriñ bi nag ndunkurung la daan wax, ndunkurung la wax foofii nga xam ne ci lañ bind ginnaaw, waaye ba tey itam benn la. Sëriñ Tuubaa xaadala fu lax mataloo nee na keroog muy tàggoo, fu ngeen nekk lu mel ne sàkkatu weñ mooy dox sama digg ak yéen. Loolu nag saa su doxee ci diggante njàccaar, njàccaar mooy kuy gis, saa bu doxee ci diggante kiy gis aku gumba, njàccaar li moom saa su ne mi ngi gis gumba gi, waaye gumba gi du gis njàccaar li, du ko gis benn yoon. Lu mel noonu nii mooy dox sunu diggante. Saa su ne maa ngi leen di gis fu ngeen mat ñaar ak ñett, nee naa leen wax leen fa lu waxu, te mooy wax ju yiw, def fa lu defu. Loolu sëriñ bi ñu ngi koy dénkaane waxtu wu nekk. Sëñ Mor Xabsa Lo radiyallahu taala anhu mas naa jox doomam Sëriñ Saalihu Lo radiyallahu taala anhu ab kaamil, ne ko yital ma ko Sëñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo. Fekk am na bataaxal bu nekk ci biir. Bi mu ko joxee sëriñ bi, mu fab ko taf ko ci ab dënnam ab diir, taf ko ci dënnam diir bu yàgg, daal di koy ubbi, génnee këyit woowu yi, jàng ko, ne ko Saalihu, mu ne ko Mbàkke. Sëriñ bi ko sa baay Mor Xabsa, sa baay Mor Xabsa kat fere yi lay tawat ci bataaxel bii ngir na mu bëgg ñu mel na ni te meluñu ni. Waaye soo demee neex, soo demee neex, àndandoo yi da cee am ñu dul àgg, àndandoo yi da cee am ñu dul àgg. Soo demee neex, soo demee neex, yowmal xiyaam ku la gisul du la lëjal. Cey Seexu. Am na bis maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu wéradi, Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo yebal ay ndaw ne leen dem leen seetali ma Ibrahima Fall. Bi ñu génnee, sëriñ bi woowaat leen ne leen dama bëgg ngeen seere ci jëmm jooji ngeen jëm ne la dala ca kaware boppam ya ba ca weyi tànkam yi, lu cay metti rek liggéeyal ma moo tax. Sëriñ Tuubaa xaadala laahu maxtaar loxo mas naa wax kooku yorub deram dem ba ca barabub jullikaay ba, mu lal ko fa julli ñaar rakkaay ak maanaam julli rakkaay ak a soob, jug yëlëb ab deram, kawar googi wadd ca der ba, ndax borom der ba dana ko fob di ko ca taqalaat ca der ba? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ne kawar googi wadd, wadd googi mu wadd, xam ngeen lu ko warala? Ñu ne ko ah, yaakaar nañu ne day ñàkk dëgër ga moo ko waral. Sëriñ Tuubaa xaadalu ko laxmataloo ne kon mooy leen, kon mooy leen bu baax ba bu ñu yëlëbee dara ba du ngeen wadd, kon mooy leen bu baax ba bu ñu yëlëbee dara ba du ngeen wadd. Sëriñ Tuubaa xaadalu ko lax maxtaar loxo nee na jamono ngi ñëw joo xam ne bon ngay xew, ndey ju bon sababu ko, baay bu bon sababu ko, nammeelu buur bi la. Jamono ngi ñëw joo xam ne bon ngay xew, ndey ju bon sababu ko, baay bu bon sababu ko, nammeelu buur bi la. Sëriñ Tuubaa xaadalaku laahu maxtaloo nee na jamono ngi ñëw joo xam ne góor ñi dañuy gunge tubaab yu góor yi jëm sawara, jigéen ñi dañuy gunge tubaab yu jigéen yi jëm sawara. Wér na. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalaku laahu maxtaloo di wax ba mu yàgg, Sëriñ Abdullahi Njaay Xaasim radiyallahu taala anhu jóg ne ko budul ko nag yow, budul ko nag yow, gola gàddu ab geenam, xëy na mu diwu lépp, waaye ni mu taxawee fii daal damay nuru budul ko nag yow ñépp dem fa ñu jóge woon. Sëriñ bi ne ko ndeem dana ko am, ndeem dana ko am. Sëriñ bi li mu wax day nuru ndeem danga gis fooy dellu. Su ko defee nag war nañoo xam ne sëriñ bi xaadalahu la mataloo day xam jublu waxkat yépp, moo tax li muy tontu ki muy waxal mooy xam dëgg-dëgg, mooy xam dëgg-dëggam. Wallahu aalam. Am na koo xam ne daa yàgg ci kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Muxtaar Lo, yàgg fi lool te seexul. Mu ciy wax ak sëriñ bi bés, sëriñ bi ne ko man dey Bala maa fob mbooloo di ko tofal ci nit, sempi ab géttam ca sawara ba noppi door caa def leneen lu ma koy defal. Bala maa fob nit di ko tofal mbooloo ci ginnaawam, damay sempi ab géttam ca sawara ba pare door caa def leneen lu ma cay def. Am na bis ñu defaral Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax matalu am néeg ci njaareem, ci ak mu jëm ci saaxir, ngelaw lu metti daaneel ko, ñu koy jàmbat. Sëriñ bi ne leen Israafil la alayhimu salaam, bu ngeen xamoon li mu nar du ngeen tawat néeg bu daanu boobu, xëy na daa yore ngelaw. Sëriñ Abdul Kan Xuru Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo bi muy ñëw jamono ñaari bunt la gis mu leer, ñuy ñaari Balla, sëñ Balla ñukket radiyallahu taala anhu ak sëñ Balla Aysa radiyallahu taala anhu. Kii mi ngi dëkke Njàmbur, kii dëkke Bawal. Nee na nag bi mu gisee sëñ Balla ñukket moomu lu ko waay def mu fayu, sëñ Balla Aysa lu ko waay def mu muñ. Nee na mu jaar ci buntub sëñ Balla Aysa, waaye sëñ Balla ñukket bu dul woon ak fayu gi nee na foofu fa lay jaare. Wallahu taala huwa alam. Lu mën di xew daal wala lu mën a doon, nit Yàlla yi loolu nag xam naa xañ na nit Yàlla yi ñoo koy xam di ko wax. Mën naa amit muy loo xam ne sëñ Abdou Kan radiyallahu taala anhu moo ko dégg ci sëriñ bi, waaye lu man di am sëriñ bi moom leeral na ci ay waxam yu bari lu ci tegtale ne moom ci jëmmi boppam tànn na fi mu jaare door a ñëw jamono. Am na bis commandant daal di wóolu Sëñ Tuubaa xaadala ko ndax mattaloo mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko maala wóolu. Sëñ Tuubaa xaadala ko ndax mattaloo na cel. Mu ne ko maala wóolu, sëriñ bi ne cel. Tubaab bi ne ko Ibra Fall day def bu may noppalu rek ci waxtu noppaloom, nee na mu koy yàqal ngir sikkaram yooyu, aaye ko ko wala ma delloo la ci géej gi. Sëriñ bi ne bërët joxoñ ko mu daw dugg ca néeg ba ub ko. Sëriñ bi wax ka fa nekk ne ko nee ko na dikk delluwaat ci wax ji mbalu ba lu mu gisaatul. Kookoy nekk ñemewuma koo fëgg. Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo ne ko na ci dellu, bu ci dellu woon day nit ku weex jeex ci kaw suuf tey. La ma doon liggéey ci seen biir yegg na, bu ci dellu woon rek day nit ku weex jeex ci suuf tey. Diggante boobu nag daa am wax ju fi dox te leerul, moo tax indi wuñu ko, binduñu ko itam. Loolu suñu Alaaji wax. Sëñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu daana yut Sëñ Tuubaa xaadimatalu ay taalif, mu daan ko xëcc ngir natt ko. Am na bis mu digtal ko sëriñ bi ba noppi, mu xëcc ko taf ko ci dënnam ne ko ndaxam moos dees na la dimbale waaye jaloore ginnaaw boroom. Bu boobaa nag na nga ko def wolof, ndax day am bu ëllëgee ñuy ñëw bëgg maa xam. Bu boobaa nag fu sama tur àgg saw tur dana fa yegg. Sëñ Tuubaa xaadallahu laxmataalahoo bu daan jàngale da daan wax nañu ma wool sama ñaari ma Sàmba yi, muy ma Sàmba Mbàkke ak ma Sàmba Kandi Buso radiyallahu taala.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.